Nga woote noonu, ñëpp si la ñuy woote, te yaakaar naa ñun ñëpp si lañ war a waaxu jëm. Ñun ñëpp benn lañ. Ñoo bokk suñ lépp. Oustaz sëy de, yéen ñi yéenay jàngale naan la oustaz bi di ban ñi ñan al amin yéenay jàngale naan xale bu amee 15 at mën nañ koo maye. Am na sax kuréel yoo xamante ni dañuy tere lool, mas naa ko wax, am ku ma si woone ma boo ko waxatee da nga dem si yoon.
Mariage précoce.
Waaw, ni ma 25 at wala 30 at jëm kaw, mais 15 at yooyu kenn waru koo wax. Te ñoom ñii dañuy wax ni 15 at mën nañ laa tàmbalee maye. Affaire maye ay xale ak it xale yi boo leen mayee naka nga leen mën a toppatoo bañ sëy sëy boo xam ne duñ ñëwaat, ndax ñu bari dañu jàpp ne mesure nga jël leen maye leen, xamuñu luy sëy, ngeen dag dag damm seen màgg gi. Te yéen loolu lépp est-ce que sóoraale ngeen ko yooyu? Xam naa ne daal laaj bi da nga ko mën a xool.
Am na solo, am na solo, waaw.
Wala mu jaaraat si son yi mu gën la koo Ah.
Non, baax na. Xam nga yow Li nga def nii rek moo sérieux wul.
ko paas.
Toog ak ñun jël micro bi wax 5 minutes ba noppi daal ne nga xoolaat noo koy kiyee daal. Léegi yow li nga doon wax booba léegi lan la?
Loolu te dama ne ko jëlal laaj bi nga jox ko.
Kese.
Assane, laaj ma lu leer, laajagoo ma.
Laajal son yi bu laaj ko.
Joxuma la ko.
Waaw, kii naa jox naa jox ko.
Xam nga sujet bi comme moom.
Waaw, jox ko laa.
Comme moom lañ ciy déglu.
Waaw, joxal ma ko.
Bëgguma koo jox carrément, moo tax ma jox la ko nga jox ko ko.
Léegi man kii naa, léegi da nga ko jox yow mu gën a gàtt. Bu ko defee moom mooy xool nu mu ko ubbee.
D'accord. Oustaz, teel a maye ak yeex a maye, ndax bu ci nekk dafa am ay avantages ak ay inconvénients yu ci am?
Waaw kay, lu am solo la de, ni ko Baye Assane waxee ni nga ko waxee yëpp nag. Parce que yow ni nga ko laajee, orienté wu ma fenn. Defe naa kuy laaj te bëgg nit ki jàngale noonu nga koy laaje.
Waaw.
Kii nag daf maa dugalal ay combat yu bari yu mu bëgg ma bëree waale ko. Moo tax ma bañ. Waaw, Baye Assane da lay jox benn affaire dugalaal ci fi boppam.
Waaw, nga dëgg de.
Ah, yow it doon nga ko def léegi.
Yow ba de.
Yaa biñ duggee ci Siise boobu ku la bëreel.
Waaw.
Xam nga loolu.
Waaye bu mën a défense nga.
Des fois Des fois su may seetaan interview yi, dama naan ñi toog ak gars yi ci plateau yi ku muusut ñoo lay seen combat lañ lay maneloo.
Waaw.
Dëgg la, dañ lay
Parce que ñoom dañuy orienté. Booy seetlu sax gars yi bu ñu posé question fekk tontu lu leen satisfaire duñ jàll.
Noonu lay def moom.
Waaw, buñ demee ba mu daanu bu leen satisfaire dañuy taayewaat question bi, joxaat la ko. Waaw, dugal ci caméra bi ak télé bi pour nga bombarder. Voilà, léegi loolu am na solo. Ah, maa ngi nuyu nag ñi nga xam ne ñi ngi may message vraiment. Am naa benn xarit Tukulóoru Baay la tudd.
Tukulóoru Baay, waaw.
Basiiru Ba, xam naa da ngeen ko mas a dalal.
Suñu waay la.
Sunu xarit.
Waaw, Tukulóoru Baay ci affaire mbay meeg yooyu.
Waaw, aar sunu moomeel.
Bind naa ko léegi bi ma message ne ko xam naa bis dana ñëw nga ñëw.
Waaw, daa war a ñëw.
Waaw, mu ñëw ñu jàkkaarloo ci mbay mi.
Ndax it dégg naa mu waxal ma buuba de.
Waaw.
Si mbay mi nee na daal di ngeen jënd gerte gi, xam naa dinañ si ñëw.
Moom kay day jàkkaarloog ñoom.
Waaw.
Waaye loolu moom mi ngi noonu rek.
Dana ñëw.
Na bàyyi noonu waa gerte gi jàmbaar lañ.
Bàyyi noonu fan.
Ministère boobu ñu fa nekk ñëpp ay jàmbaar.
Mënut a bàyyi noonu, il faut
Ay jàmbaar yu jàmbaaree fa nekk.
Sonal na moo buuba de.
Waaw, soxna bu wàllu sëy
Waaw.
dafa am ñaar, dafa am lislaam ak aada. Lislaam moom amul problème ci wàllu sëy.
Amu ko.
Déedéet, amu ci problème. Aada nag léeg-léeg ñoom ñu indi ay yu ñuy teg. Suñuy aada it ba muy doon ñun dong amuñ ci woon benn jafe-jafe selon xeet yu ne ak niñ koy defee. Jigéen dafa am nu ko Yàlla bindee ak nu mu bindee góor bokkut. Fi mu ne xale bu jigéen bi nekk liir, bu ko yaayam fabee mu tuur ndox ci kawam, dañ ko naan yére bi na ci suy ndox, maanaam waaye du ci mën a julli bu fekkente ne defu ci ndox. Xale bu góor nag bu ci tuuree ndox, ndox moomu du sobee du dara, mën na koo jullee. Jàppal loolu. Léegi loolu dafa wone ne Yàlla daf leen bind ñoom ñaar ñu doon benn, ñu nuroo waaye bokkuñu ba léegi. Jigéen ji bi mu nekkee jigéen doon na jigéen ba noppi, daanaka li war a daje ci moom lépp daje na ci moom. Li ci des mooy benn âge lay am pour yenn cellules yi développé wu ba mu mën a sëy wala mu ñàkk a mën a sëy. Léegi ci wàllu takk jigéen, jigéen moom fi ko sëy di mat di ware mooy bu maseeree, maanaam bu gisee mbaax. Bu gisee mbaax, gis baax nag ñi jàng wàllu jigéen, c'est femme te di ci waxtaan yu baree bari, xam nañ ne tolloowuñ ci ay étape. Am na xale yoo xam ne jamono ji may wax ak yow 10 ans dañ koy am tàmbulee gis mbaax. Am ñoo xam ne 13 ans dañ koy am tàmbulee gis mbaax. Mag ñi nag ci at yooyu daan nañ ci may jabar. Xale daan na am 13 at dem duggi néegu sëy. Damay bañ a tudd ay nit, waaye bari na ñoo xamante ne ñu baree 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 tey buñ ko doon wax ci suñu kilifa yi, ci at yooyu lañ demee woon néeg. Léegi ñun dañuy toll foo xam ne dafa am leneen lu ñëw tegu ci kanam, mooy li ñu tudd am njàng. Li ñu tudd am njàng, bari na xale yu jigéen yoo xam ne tey boo waxee sëy ñu ne damay jàng.
Damay jàng ba pare. Démb rek wax naa ko kenn ne ko njàng moo xam ne boo doo pare mukk bu mu la tee sëy, ndax man gis naa fi jeeg juy jàngi ba léegi.
Ba léegi.
Maa gis kay ñuy liggéey ba bëgg a yàgg, ba mu yàgg ñu ne da temps yi daa am lu may jàngaat, damay yokkaat. Njàngum tubaab du jeex di, kenn xamul fu mu yem.
Doom sax di
Waaw, da ngay jàng rek te njàng mi du weesu, mais sëy bi mën naa weesu. Léegi ci des nag mooy sëyub gone ak sëyub mag, ñaari yëf la. Léeg-léeg ki takk gone day takk koo xam ne melagut nen ni muy mel yaa koy melal. Waaw, amagut ñetti far ak ñeent, tàmmut jeneen wax ju dàq say wax, tàmmut ku la dàq message naan moo yow de nga xam ne suba ba ngoon jot doo ma message, man ka ma nekkaloon bu subaa message ma, bu ngoonee message la. Daa bari ñum nekkal.
Ku lay wax loolu ñaar dañ ko doon.
Daa bari ñum nekkaloon, waaye bu dee yow doo nga la xam. Xam nga bukki bañ ko waxee ne ko sa jabar ji daa ñaaw.
Waaw.
Bu wala jabari bukki bañ ko waxee sa jabar ji daa ñaaw, sa jëkkër ji daa ñaaw, dana la nga bàyyi ko, bàyyi ko, dana leen bu fa kenn dem rek nañ ma bàyyi ak moom. Maanaam su may gis man dong du gis beneen taar, man dong lay gis.
Pourtant wax nga dëgg de.
Waaw, waaye xale bu ndaw bi ñu takk, bi nga takk mu njëkk laa xam yow dong te xamaatul keneen. Même ci lal bi sax njàmbaar gi gaa yi di woote nii mel ne kuy simbu gaynde, garab yi ne xus seen télé beeg ñëpp di publicité. Ki takk xale bu ndaw te tàmbalee ci moom yem ci moom, ñoom ñaar kenn ku nekk loolee mu doon def da koy doy.
Lu mu doon def?
Même bu doon 2 minute la.
Da koy doy.
Moom déet, moom daa xamul leneen, day jàpp ne 2 minutes yi mooy dëgg.
Xamul leneen, waaw.
Xamul leneen di.
Xamul leneen waaye.
Daa xamul leneen.
Xam naa la.
Waaye ku xam mëq, xam siim, xam yëpp nga ñëw dajeeg moom.
Guerre yu bari.
Waaw, guerre ba avant ñu am indépendance ba léegi.
Waaw.
Loolu day mujj yàgg compliqué. Léegi takk gone loolu mooy avantage bi. Takk mag it dafa am avantage. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn saxaaba bu tudd Jaabir. Jaabir dafa ñëw ci yonent sallallahu alayhi wasallam sol mbaxana mu rafet ci misaal, peñe sikkim bi, toog. Yonent bi di ko xool bu mu yàgg mu ne ko: Jaabir, xanaa da ngaa takk soxna?
Est-ce que
Xanaa da nga am séet? Waaw, Jaabir ne ko waaw. Yonent bi ne ko baa xale nga takk? Jaabir ne ko mag laa takk de. Yonent bi ne ko mënoon ngaa takk xale ngeen man di fo. Jaabir ne ko sama yaay dafa faatu bàyyi fi njaboot gu sew, ma xam ne jaboot moo mën a uuf, moo tax ma takk ku mas a am maanaam njaboot, ndax mu xam dayob njaboot ba man leen a uuf.
Est-ce que
Yonent saa sallam rafetlu loolu. Looy déggee ci waxtaan woowu, ndax ki ko doon wax Yàllaa ko bind, du waxe ba kanam. Mooy ki nga xamante ne dafa toll ci bëgg a yëngutoog yu demee noonu, mu takk xale, ñoom ñaar tolloo génération, àndandoo di jóg. Ki nga xam ne yi nag dafa soxla ku ko kaase, ku ko cadré, ku ko dimbali, ku ko taxawu ci yenn yi, léeg-léeg mu soxla profil boo xam ne ku mature lay doon, mu takk ku mel noonu. Organisation yi ñëw nag léeg-léeg dañuy indi loo xamante ne yeneen i culture la wala yeneen programme la yoo xamante ne mondialisation moo bëgg tey na xale ba mel Amérique, xale ba nekk Càlle mel ko, ba nekk Cilla mel ko, xale ba nekk France mel ko, ñun ñëpp ñu àndandoo nuroo nu ñu sol, nuroo lu ñuy waxee, nuroo nu ñu yare suñu doom, nuroo lu ñu bëgg a dund. Te fekk waruñoo def noonu, ndax ñun ñëpp yemuñu ba war a mën a dunde noonu. Loolu rek mooy problème bi.
Bu fekkee ci ku góor ki wax nga ñu li nga xam ne nag moom la maanaam moom la ko mën a jariñ. Wax nga ni takk xale avantage la am na ci, muy di nga fexe ba yow li nga koy jox la xam, xamul leneen.
Waaw.
Waaw, bu dee ci ku jigéen ki nag moom lu mu ci kii, lu mu ci am?
Bu dee ku
Ku jigéen ki moom, ndax teel a sëy gi lu mu kii, lu mu ci.
Teel a sëy day baax na lool. Mag ñi fonkoon nañ ko lool, moo teel a takk soxnaayam. Mag ñi sax dañuy wax ne góor du teel a takk soxna ba réccu ko, du teel a dugg néegub góor ba réccu ko.
Waaw.
Léeg-léeg ñu doole ci du teel a dem daara ba réccu ko, ndax dana teel a jàng li muy jàng pare ci. Dugg néegub góor nag loo xam ne yàgg-yàgg da nga koy def, bay ba nga teel koo def rek mu wàcc la benn yoon.
Yàq nañ ko Léegi.
Ah.
Léegi liir bi balaa kii sax ñu dagg ko du ko xam.
Waaw, léegi ba tey baax na.
Yàq nañ.
Léegi bu dee ci wàllu takk soxna itam, léegi takk soxna googu mën naa tax léeg-léeg bala ngaa màggat mën a yar sa njaboot.
Waaw.
Ñu juddu fekk la nga man toll ci sa diggu doole, mën a ànd ak ñoom génération, man leen a yar, nga xamante ne sab taaw da ngeen mën a ànd dem ca tool ya, nga jàpp machine mu jàpp ci wet gi ngeen di bayandoo. Yu baree bari daan na am yoo xamante ne loolu moo ko indi. Léegi nag dañuy dem ba tollu aas boo xamante ne nii calcul yi ñu tegal ñun, calcul yee ko waral. Nga xamante ne dootoo bëgg doom yu bari, dootoo bëgg a teel a am doom, ndax jàpp nga ne doom ji sars la ci yow, jàpp nga ne yaa ko war a dundal, jàpp nga ne yaa ko war a nangam, nga tiit ci. Te fekk na yooyu yëpp Yàlla xam na ne ku xool yim ci kiyee da ngay xam ne bu yàggee da ngay xam ne yooyu amut solo, parce que yëf yi gën naa xóot loolu.
Tabarkàlla, bala ñoo dem.
Waaw, am na solo li mu leeral ci mbirum sëy yi, mais góor géet.
Wax na ko avantage yi.
Góor gi, waaw, loo ci wax?
Góor géet maam su ñan la war a takk wax na ko.
Waaw.
Ñaata soxna la war a takk?
Waaye loolu Assane xamoo ko yow.
Akub takko ah.
Assane rax na question bi de.
Takkoog yooyu xam nga tey Ah non, xam nga takk tey ji son yi.
Takkoo.
Assane rax na doo tax xaaral boo ne ñaata la war a takk akub takkoo.
Waaw.
Kon ki mooy xam nga li war a takk.
Non, ñaata la war a takk?
Akub takkoo.
Ñaata la war a takk ñu ñëw ak ñaata la war a takk ñu nekk si bitti nga leen fay fekk.
Ah.
Waaw.
Si yenn dëkk am na ñoo xam ne dëkk bu nekk am nañ fa benn soxna. Am na it soxna Dama koy laaj.
Yow da ngay laaj wala da ngay commenter?
Yooyu Damay laaj, dafa am ñoo xam ne dañoo am ay soxna nekk ak moom, waaye am si yeneen soxna si région yi.
Looy laaj? Looy laaj?
Ah, dañ ko am te ay jullit lañ, dañuy sax nekk si jàkka yeeg jumaa yi. Bala nga fa wax ne est-ce que ay jullit lañ.
Dañoo am lépp ñeenti soxna.
Waaw.
Waaw, léegi.
Voilà.
Ci Assane.
Ah.
Loolu loo ma ciy laaj?
Non, damay laaj dong ba xam. Waaw, léegi soxna yi am nañ koo xamante ni man ñoo xamante ni dama leen a xam tey jii da ngay am sa ñeent soxna, soxna bu am sa ñeent soxna yu wér, nga am keneen koo bëgg a takk ndax kóllëre, nga ne kat il faut que mu wàcc kenn takk kenn ndax bëgguma xëtt lislaam. Est-ce que loolu du xëtt lislaam tamit, koo xam ne defu la dara?
Ah kay.
Ah.
Ah kay.
Waaw, loolu leeral.
Waaye loolu li muy bon bon Loolu li muy mel ne xëtt lislaam moo gën takk juróomi soxna.
Leeralal ñu ko moom leer. Ah.
Waaw, li muy mel ne xëtt, xam nga loolu Assane nee na daa mel ne xëtt lislaam, xëttul lislaam, waaye dafa mel ne lu ngorewut, dafa mel ne loo xam ne dafa daw yaram.
Takk ñeent soxna ngeen daanoo ko jóg ba nga seen keneen.
Waaw, loolu laa wax, dama ne loolu Wàññi
Nga ne xaaral ma wàññi kenn ki.
Ngay laaj wala?
Nga wàññi kenn kooku moo gënal lislaam nga takk juróomi jabar.
Nga wàññi ku la deful dara, dolli keneen.
Moo gën li muy garaaw.
Remplacement, remplacement.
Xam nga waxuma ne dafa baax, li nga ko garaawal bu tuddee ko remplacement ak dégagé ak buux ak yëpp.
Waaw.
Moo gënal lislaam nga am juróomi soxna. Juróomi soxna moom la lislaam xamut. Loolu mën naa cee bañ a sori ndax loo ci wax rek defe naa ñi jàng ñëpp xam nañ ko. Masna wa sulaasa wa rubaa.
De ne ñaar ñaar la de maslaha.
Waaw, loolu moo tax werante yooyu laay bañ a dugg. Xam loolu dañuy tardeel Assane te du jariñ ñi ñuy seetaan dara.
Waaw.
C'est-à-dire yaakaar naa ne ñu ciy werante nii du tax mu jariñ dara. Masalam moo xamee ne la jullit yi nga xamante ne dañuy tënku, xam nañ ne lislaam li mu digle mooy yem ci ñeenti soxna. Léegi ki yem ci ki, maanaam ki jàll ci leneen, kooku loolu mbirum boppam la. Moom moo am, moo xam ay mbiri boppam yoo xam ne.
Ah, lii tënkatu ko daal.
Voilà, moo tax mu def ko. Léegi sama kàddu gi mën na koo bañ a jariñ dara ci mu def ko ba noppi te mën naa yàq suñu émission. Wala mu indil ñu coow loo xam ne du ko jar. Xam nga li ma bëgg a wax?
Sax la Tax ñu def ko ñun xamuñu ko, mais xëtt bi.
Déedéet.
Maanaam remplacement yi, saa boo takkee kenn dem ba yàgg nga rocc rofaat keneen, ba yàgg nga rocc rofaat keneen, di def noonu rek, di dem naan damaa bañ a xëtt lislaam, di remplir. Am na ñoo xam ne remplir nañu mat 10 nit, 10 remplacement am nañ ko, te si ñeenti ñi lañ yem. Reeral la ñu loolu boo xam dagan naam de.
Hasbunallahu wa ni'mal
Non, loolu yow yaa koy leeral. Yow mi ko xam yaa koy leeral.
Na laaj dong la de ak.
Waaw, loolu de mënuma koo tontu.
Loolu yaa koy leeral.
Xaw ma ci dara.
Moom si la na nekk si la ne moom la bëgg a leeral nii.
Assane, loolu yaa koy leeral.
Lan laay leeral?
Non, yow laajoo ko de, da ngaa commenté ne am na ñu koy def di remplacer.
Remplacement laa ko wax.
Waaw.
Dañ ni ñeent soxna lañ.
Yow da ngaa gis ku koy def?
Moom wax na la ko de.
Waaw.
Kon kay yaa ñu koy leeral.
Demal laaj ko.
Déedéet, dama koy laaj loolu li si lislaam wax.
Demal laaj ko ka koy def jullit la.
Ah.
Ka koy def jullit la.
Man la may nekk si jàkka yeeg jumaa yi yëpp nga.
Waaw, baax na. Kon kay boo après nga wax ma ko, ñu dem laaj ko.
Lan la si lislaam wax laa.
Lu lislaam wax ci lan?
Comme ça tey ji man ma amee ñeent soxna, bu ma gisaatee ku ma bëgg, mën na maa wàcc kenn.
Soxna bi damay jóg dem.
Non, doo
Non, fii moom day leer ba pare. Su ma amee ñeent soxna, su ma gisaatee keneen ku ma bëgg, mën na maa wàcc kenn indi kooku.
Waaw, mais Assane
Bu ma demee ba gisaat keneen ku ma bëgg, ma rocci waat keneen.
Pourtant wax na tontu na la de.
Bu ma gisaatee keneen ku ma bëgg, ma rocci roofaat keneen.
Pourtant tontu na la de.
Bañ mat ay fukk ak nangam. Est-ce que loolu jaadu na?
Góor bu amee ñeenti soxna ci sariya mënta takkaat beneen soxna teg ko ci kaw muy ab juróomeel.
Takk ko.
Bàyyi nag, bàyyi ma tontu, sinon duñu avancé aussi. Sinon duñu avancé.
Man kay Assane dama ko war a génne ci laaj yi te
Non, mën naa laaj sa garaawut, mais bu boobaa xam nga da ngaa laaj insister ba dama da leer na leer ngir ñu dem.
Waaw, na leer naa ñu, waaw.
Mais jàpp ma ne sax leeral gi am na njariñ, parce que leer na ci ñi bëgg mu leer.
Non, am na njariñ.
Ndax seexlu gi nga ko seexlu ba jàpp ne roppi roof, roppi roof, roppi roof moo lay won ne vraiment loolu amut benn solo. Alxuraan daa wax ne
Nitewul sax.
Loolu nan ngeen ko mën a defee? Dafa mel ne def gi da koo jaaxal.
Alxuraan.
Waaw, bi muy wax ku fase, déedéet, boobu mi ngi wax ci kuy fase nit di ko laaj alal. Jigéen ji bëgg a génn ci sëy, góor gàllankoor ko di ko laaj alal, ne ko danga may fay li ma la joxoon. Mun la wa xad afda baadukum ila baadin wa axasna minkum mithaaxan xalisa. Moo ne yéen ñaar kenn ku ne am na lu mu jox moroomam lu mu mën a tut a nangu. Ba noppi te fasante ngeen woon kóllëre gu wér, waxante lu ne ndeysaan. Tey mu bëgg a génn, nga di ko gàllankoor naan ko danga may fay alal wala nga génn. Li ngay laaj it, boo demee ci Alxuraan, wa in aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ihdahunna qintaaran fala taxusu minhu shay'a. Su ma juumut ci aay ni mu duggantee, ñi baal ma, Alxuraan moom lu ñu songee noonu. Waaye ki nga xamante ne dafa bëgg a soppi soxna, dugal fa jeneen soxna ci soxnaam yooyu, mu xool ca kenn wàcc ko ba idda ja jeex, mu takkaat keneen, lim def kenn du wax ne araam na. Waaye nag Yàlla nee na loolu lu ngeen ko mën a defee. Waaye def ko nag laa la waxoon léegi ne la Asan, li muy araam araam, wa astaghfirullah al-azim, li muy ñaaw ñaaw ñaaw, li ko ngor di bañ bañ bañ, moo gën a lislaam nit ku takk juróomi jabar. Leer na.
Juróomi jabar lu si nekk?
Léegi déggoo li mu wax.
Loolu ko tontu woon naa ci nag ci début bi.
Juróomi jabar yoo mën a dundal, mën leen a wodd, mën leen a dëkkal, mën leen a dëkkoo.
Léegi day commentaire moo tax.
Di day laaj ba tey, laaj la de.
Déedéet, pourtant toon na jël benn gi.
Loolu damaa rëcc kon. Juróomi jabar yi lu tax?
Yow jàngoo loolu. Mas naa wa salaatu wa jàngoo.
Waaw. Moo tax ma de loolu kat daa am weren na ñaar ñaar.
Waaw, werante bi ne dañuy tardé.
Comme dix am na dix yi gerte yoo xamante ni kii lay doon ak dix yoo xamante ni dix 30, dix 24. Gerte bu koy ji am na dix 30, am na 24, te dix yëpp dix la rek, ji la rek. 2 2 wala 1 1. Demal oustaz.
Aci kiyal ba jàngatal boo paree ñu dem.
Na dem, non non, dem na kay damay
Lu muy dem, fu mu jëm? Fu mu jëm? Fu mu jëm?
Ah waaw, bu leeree si gaa yi jàllal.
Fu mu jëm? Pare nga kon.
Ah.
Pare nga.
Moom kay mooy pare, man kay sama yoon nekk si, man damay laaj donc ak xam ji moom mook ñi seetaan la.
Ah, baax na, jërëjëf. Ñoo ngi nuyu bu baax a baax waa ji nga xam ne nee na nañu nuyu waa Touba. Waa nee na nuyu waa Touba TS xaw ma lan, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom moomu le. Nuyu Babacar Kane ak soxna Daba Sëy nekk ca Touba. Ak Fatou Diouf Mada, jaajëf, ak Omar Kane. Jërëjëf King Alliance 100% des Sonko la def, jërëjëf, ak Fatou Sow, Mame Diarra Sarr, mooy suñu soxna soos rek.
Soxna Oustaz Mbacke.
Ami Diop, man na guddi gi heure bi maata bi jigéen ñi dañ fi bari lool, jaaxal na ma lool de. Aliou Barsa Cheikh Mouhamed Habib Diop, jërëjëf.
Oustaz Mbacke dañuy koj.
Waa kay dafa mel ni guddi gi neex na jigéen ñi.
Ah.
Parce que guddi gi moom, xam nga bu dee bëccëg bi da ngay gis ay benn ñaar.
Dañuy liggéey guddi gi, xam nga bëccëg liggéey la.
Jigéen ñi bëgg
guddi nag ñu toog di xool loolu la rek. Amul problème.
Maanaam boo takkee buy dugg may dem, kooku de Mbàkke xanaa moom jigéen am na ci droit.
Buy dugg Gënut de.
may dem. Yaa ngi takk waaye buy dugg may dem.
Gënut de, buy dugg may dem moom ay wax la rek. Xam nga jigéen du jeexalub sëy. Ndax mën naa wax buy dugg may dem te fekk da lay napp, bu duggee du dem.
Wóorul de.
Waaw, mais man de bu ma nekkoon góor ku ma wax ne ma bul, maanaam góor guy gépp góor goo xamante ne jigéen da laa wax ne la buy dugg may dem. Bis boo bañee dugal moom amoo jabar. Daa war a dugg même boo ko narul woon.
Fan lay dugg ak lan mooy dugg?
Amoo jabar.
Non, maanaam takk soxna gi.
Lan mooy Assane fu séré la nekk waaye.
Takk soxna.
Ma koy laaj lan mooy dugg ak lan mooy génn. Leeral ko ñu seetaan.
Assane dana mujj rek, dana mujj dootoo neex a waxtaan.
Pourtant mi ngi woon fu neex Assane.
Ah, aca demal demal. Dama bëgg lu leer rek.
Ñëwal. Waaw, nga ni même bu ko réussir waa ji amul jabar. Foofu nga tolloon defe naa.
Waaw, xam nga tey ki am soxnaam mu ne la boo takkee ñaareel ma dem. Ma wax loolu mu gën a leer.
Voilà.
Jërëjëf.
Bis boo takkee ñaareel man ma dem. Fekk nga naroon takk nga bàyyi ko. Yow doonatoo góor ci kër gi di. Yow bu subaa danañ la wax ne la boo fayut bu lamp bi tàkkee ma dem.
Nga bañ koo taal.
Waaw, léegi daa am loo xamante ne nii kenn du ko wët a kafe. Maanaam jigéen moom sañ naa bañ a wujju. Sañ na ko de. Ndax nit mën naa xam jàpp ne moom attanut loolu wala bëgg ko wala nangam, loolu kenn du forcer nit ne ko far force da nga ko war a nangu. Waaye bu dee jigéenu jullit la sëy ak góoru jullit gu am droit takk ñeent, bu mu taxaw mukk défier ko ne ko boo defee nangam ma dem. Ndax seytaane mën na cee jaar ba sëyam tas te fekk bëggul woon a dem.
Allahu akbar. Mu ñëw.
Ndax mën naa ñëg. Am na ñoo xam dañoo am kàddu. Dañoo fonk seen kàddu, wax nañ ko fépp, wax ko seen xarit yépp, wax ko seen mbokk yépp, bind ko seen page Facebook yépp, estati ko ba ne du ma wujje sama jëkkër man dong. Seen jëkkër takk jabar ñu jàpp ne humiliation la ci ñoom. Loolu tax leen bañ ñëg ba dem te fekk ne mënoon nañoo toog. Temps bi nga fi nar a nekk naan ay boo ñëwee ma dem, boo takkee ma dem, temps boobu concentré wu ko yow ci sa seere sa sëy bii te def li, donc te def li la war. Takk ñaari soxna du force. Yonent saa sallam yor na sayyidatuna Xadija ba Xadija faatu te yonent bi takkul beneen soxna. Ci Xadija képp la yem ba Xadija faatu. Sayyidina Aliyun, yonent saa sallam may na ko doomam muy Fatima. Sayyidina Aliyun yor na sayyidatuna Fatima ba Fatima faatu te takkul beneen soxna, Fatima dong la yor. Maanaam nit yor na benn soxna lu yàgg yàgg ak moom ba dem ak moom, nit yor na, nit takk na soxna sëyut ak moom juróom benn weer takkaat keneen te taxul ne dafa bañ, dalaa bañ wala dafa am loo manqué wala dafa am loo nangam wala nangam wala nangam. Déedéet, loolu soxlawut bu ñëwee ma dem wala nangam. Loolu mooy bu ko ku jigéen waxee. Ku góor nag bu waxoon soxnaam ne ko boo defee nangam fase naa la, boo defee nangam xamal ne sëy bi moom fase naa la, bu ko defee sëy bi day tas. Waaw, maanaam ki takk soxnaam ne ko boo génnee kër gi wala boo duggee kër gi ma jàkkaar lool fase naa la, bu fa duggee maanaam fase mi day tàbbi.
Tàbbi na.
Waaw, bu ko waxee nag boo ko defee dinaa la fase, bu ko defee dañ ko naan yaa waxoon ne bu ko defee di nga ko fase, léegi def na ko, da nga koy fase wala dañ koy laaj. Loolu mooy fase mi da koo wékk ci dara.
Muallaq bi kaza wa kaza. Da koo wékk ci dara. Loolu mooy différence bi nga xamante ne ñaar yooyu loolu lañ am.
D'accord. Am na solo, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Loolu kon lañ ci doon ñambaas la rek. Kon ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ci commentaire yi ñëpp tey bàyyi xel. Ñoo ngi ñëw léegi ci kanam incha Allah, jaajëfalaat leen, di ñaan rek ngeen partage comme ni nga koy waxee. Daanaka ñoo ngi ci 2000 personnes yoo xam ne ñu ngi seetaan. Ku ko man na nga ko partagé, dugal ko ci statut yeeg ci Facebook beeg fépp rek mu gën a yaatu. Assane, dañuy doolee nag kon waxtaane bala ñoo ñëw ci affaire daara yi.
Boo dee Assane li may tiite.
Li ngay tiite.
Maa Yàlla rek koy xam na ma ñëpp ñaanal ci Assane.
Daa yóbbu sa fit.
Billaahi daf maa napp. Léegi damay dem ba ne ci kaw asamaan si, Assane wàcce waat ma ba ci suuf.
Waaw.
Kon foo gisee appel am tiit.
Parce que Assane da ngay nekk direct, mais am na question yoo xam ne kenn du ko laaj ko siñ fi koo sax koo yéene jàmm sax waroo koo laaj.
Waaw.
Ah, da nga xam sens, waaye foofa sax noonu naa faa dugg bi nga naan benn soxna la takk tëkkaatutoon ba ni mu fa jógee mu doog a takkaat. Amoon naa fa question mais garaaw bu Waaw, foofu kenn du fa dugg question laa wax.
Non, foofa kenn du fa kaf.
Waaw, am na.
Déedéet, foofu kenn du fa posé question.
Non, foofu kenn du fa kaf.
Jàllal.
Non, foofu weesu nañ ko di ko.
Waaw, comme weesu nañ ko, demal yaa fa taxaw.
Daa feem rek, waaye kon nga dugg fa dimbali ñu.
Non, de moom waxuma woon dara de.
Waaw, d'accord, c'est bon.
Xanaa damaa xool, xooluma bi muy wax de, fekkoon damaa xool ne ma ne daa doog a wax. Xam nga ne xool bu si dugg.